Ci tëj nañ commentaire yi kese, dindi leen ko wala ma dindi modérateur yëpp, wax li may wax ba pare, fay sama live, dem sama yoon. Qu'est-ce qui se passe? Lan la? Qu'est-ce qui se passe? Ñi gënoon a jege Rox anañu? Ña daan àndandoog Rox, bu Rox ne benn ñu ne fukk, ñaar, ñett, anañu? Fan la ñu féete? Fan la ñu situé? Mais bëy wey na mbuus. Ñu gis aussi muy forcer souriram dans ces moments aussi délicats. Sa rakk nekk ci kaso bi.
الحمد لله يا ربي. في 10 سنين.
Ndax yow nga taal live, ñëpp di la xaar, 22 000 personnes, ngay toog di reetaan comme si c'était dara xewul. Te ku jigéen ki taxaw fa mu taxaw, téye fa mu téye, ne la bu fekkee li ngay wax dëgg la ci yow, daggal billet nga ñëw nga défendre sa rakk, ndax yow da nga war a tontu juge bi, ndax lii nga wax lii ak lii ak lii mu ngi fi. Man la ma waroon na def, def naa ko. Yow yaa wax lii, man porté naa suma plainte, def naa li nga xamante ni moom la may, bàyyi naa ko ci loxo yoon. Gis nga, bu ngeen gisee ma démb may woowee Naaru la femme de l'ombre. Su ngeen xoolee bu may lire adversaire, bu may lire les vrais ténors yi nga xamante ni ñoom ñoo jàkkaarloo ak Rox, te kenn ku ci nekk xaju ci moom, du ma tëb Naaru. Jessica mënul xuloo. Rox victimisé wu na ci biir communication, victimisé wu ba xamal nañu Jessica du ci dara, mais Naaru moo bëggul bàyyi. Waaye yéen léegi, yéen ñiy défendre Rox di attaquer Jessica, léegi yéen li Rox wax xanaa déggu leen ko, lépp Naaru la. Léegi Naaru moom moo porté plainte, moom la ñu dem këram. Rox moom moo dugal rakam. Rox tey dem na ba wax leen ci appel bi police woo rakk ji pour mu ñëw wuyu si, mais daf koo cof, yeggaliw ko, daf ko cof rek tëb ko. Man ba mu yegsee foofu foogoon naa ne dina wax ne am na ñeneen ñoo xamante ni woo nañ leen, mais bi ñu demee même question yi lañ leen posé ñoom ñëpp. Kon xam nga Rox foofu amul excuse, mais daf koo ñam rek di leeral nit ñi ne woo nañ ko le 23 décembre mais demul. Waxul date bi sax le 23 décembre, man maa ko ci yokku, mais nee na bi ñu woowee ñaañaa. Mais pourtant mënoon na ko yeggali, mënoon na ko yeggali, wane ne bi ñu woowee ñaañaa ak tamit après man génn naa fii wax ne Gagne Siri mu ngi wër Naaru après bi mu bañee dem wuy ji. Dama ne su ngeen toogee ci live Rox, su ngeen déglu ba mu jeex, ngeen dem déglu ji live Naaru, ngeen xam ne situation bi, cas bi compliqué na trop.
I guess that's like once you know
Te Naaru am na lu mu leen di sous-entendral. Enquête bi mu ngi dem, personnage yooyu ngeen di laajte, su ngeen dégloo Naaru, nee na ko Rox ñëwal nga wax juge bi ñan nga yónni woon. Kon les arrestations sont en cours. Dama bëgg rek ngeen déglu ma ak xel te bañ ma dégloo ak xol. Je n'ai rien contre Rox, je l'aime bien, je l'estime bien, mais bu ma toogee fi ne leen Rox deful dara, Rox dugalul rakk ji, yéen dinaa ñàkk sama crédibilité seen kanam te dinaa contredire sama justice su réew. Léegi gars yi, Dama bëggaat ngeen déglu fii attentivement, ndax moment bi ñu bari bu ñuy déglu dañuy déglu ak émotion. Dégluwaatuma ko nag, bi ma ko capturé dama jàll rek, jàll ci bu naaru bi, déglu naaru mu jeex ma génn, dégluwaatuma ko.
Et là, mais bon.
Te ce qui est grave dans tout ça mooy Rox ni mu nekkee menteur. Nee na damaa ànd ak naaru ñu dem ñu dem ñu dem ñu dem ñu dem ñu dem dig xaw ma cybercriminalité, ñu daaj ko fa, man ma dem. Te pourtant naaru wax na leen ne bi ñu fa àndee dañ leen ne da nga koo waxal mu waxal la, kon jóg leen ngeen dem. Rox, pourquoi mentir? Merci beaucoup, Bossman. Momar, il convient de retenir que sa sœur a été arrêtée par un manquement à la convocation des flics. Merci beaucoup. Nangul naa la ko. Mais Bossman, dafa am beneen affaire bu xew après convocation bi. Rox dafa génn wax publiquement ci live am. Après plainte ba ñu convoqué rakk ji, rakk ji demul. Nangul naa la ko. Loolu mën naa nekk arrestation bi, mais dafa am leneen lu ci yokku bi mu nekkee en charge et en décharge di xool liy setal Gagne Siri ak li koy taxal. Rox su génn ne ko sama rakk mu ngi mesurer 1 mètre 92, mu ngi lay wër, bu la jàppee dana la lekk. Ouvertement, menace ouvertement. Ah kon léegi loolu menace boobu dañ koy dàq ci koo xam ne nii plainte nañ la, police woo la demoo. Damay laajte rek, question lay posé de. Bossman, yow moo ma bindaloon loolu. Voilà, effectivement la police travaille sur ça, di enquêter en charge et en décharge. Dañuy enquêter di xool yow Bossman, bu la nit porté woon plainte dañuy xool li lay taqal ak li lay setal, surtout rawatina mu nekk procès pénal. Procès pénal enquêteurs yi duñ ci fo. Lan moo tax biñ ko convoqué noonu ñëw, lan moo tax jëliwuñ ko? Te loolu c'était le 23 décembre. Le 23 décembre ba léegi jëliwuñ ko, ñu ngi koy doog a jëli. Bu doon loolu la, mais ci biir loolu dafa am lu xew ci diggante bi. Li xew ci diggante bi dañu xam ko publiquement mooy Rox moo génn wax ko, mais leneen li nekk ci suuf te xamuñu ko lan la. Lan moo nekk ci procès verbal bi? Lan moo nekk ci loxo enquêteurs yi? Lan moo tax ñu jël procureur bi jox ko ko? Rox amul benn signification, amul benn statut social ci Sénégal. Naaru amul benn statut social ci Sénégal. Jaaykatu añ la, il ne représente rien lu dul benn nit boo xamante ni dafay daan dooleem di góorgóorlu, am jëkkëram di sëy. Rox nekk Allemagne, am jëkkëram, am ay doomam, toog di gérer ay doomam. Ku ci nekk ci ñoom ñaar amul lenn looy jëriñ société sénégalaise bi. Waa léegi lan moo tax procureur bi war a jël position? Naaru dafa am xaalis bu muy neexalaate, wala naaru dafa am kenn ku mu mën a corrompre ba ci kanamu justice. Damay laajte. Soxna Ami, maa ngi lay ziar, boroom laax-laaxee. Damay laajte ndax ñoom ñaar ñëpp am nañ benn poids ci dëkk boo xamante ni nii da ngay porter plainte ñu jàpp la dem tëj la. Mon avis, la police s'est penchée sur les audios de Narou et continue l'enquête.
Mais procureur bi liñ ko jox ba mu yóbbu ko instruction, jox ko juge bi pour mu àtte leen, enquête la wala du enquête? Wala audio yi kese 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 moom la procureur bi jël rek yóbbu kee instruction.
لو كان ديتي بنت حرام إيه normal normal، بصح انتيا عندك principe تاعك tu vois, tu préfères régler روحك.
Damay laajte, question lay posé.
Ah mais ça m'étonne pas du tout ça. En fait, le problème.
Dama ne lépp loo xamante ni nii mën naa xew, Rox moo brandir menaces yi, menaces yi am eu lieu. Bi mu amee, ñu constaté lieu bi, bind ko, caché ko. Naaru dem hôpital am certificat médical, dugal plainte am, ñu woo rakk ji, rakk ji demul. Ñu doxalaat dema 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 dem ba ci xuloo bi. Wala yéen da ngeen a foog ne bi plainte bi duggee rek ñoom enquêté wuñ, dañoo toog rek di xaar? Bi plainte bi duggee, ñu gis chef d'accusation yi ci nekk, chef d'inculpation yi nga xam te ni moo ci am, vie wu jàmbur nekk en danger, ñuy enquêter di enquêter di enquêter di enquêter en charge et en décharge. Kenn du enquêter ci benn côté kese. Kon boo ne ma police bi dafa penché wu ci audio yi kese pour continuer enquête am, je pense que da ngaa xamut lan mooy enquête. Pour enquêter ci procès pénal, da ngay xool liy setal nit ki ak liy taqal nit ki. Liy setal nit ki nga koy bind, liy taqal nit ki nga koy bind, jël lépp jox ko procureur bi, procureur bi xool. Bu ko dose biñ ko liñ ko bindal, bu fekkee li ko setal moo ëpp, procureur bi am na droit relaxer ko mu dem, ñu continuer seen enquête. Mais bu jëlee dossier bi yóbbu ko directement instruction, bu yeggee ci juge bi, juge d'instruction bi moom mooy ubbi waat enquête am. Mais léegi yéen ñi bind fii, yéen ñi bind fii, man defe naa ne problème bi du sama problème. Man j'ai pas menacé personne. Sama xalaat lay wax comme ni ngeen ciy waxee seen xalaat. Ni ngeen toogee ne lépp Naaru moom moo ko def, Naaru moo bind filmam, moo joué filmam, moo joué scénario yam, moom moo tëj rakku Rox. Sama yoon nekku ci. Mais dama ne police sénégalaise, enquêteurs yi ñemewuñoo jël PV boo xamante ni nii dara new ci, ñu jox ko procureur bi. Procureur bi xool PV boo xam ne nii dara new ci, mu jël ko, jël doomu jàmbur téye ko ba pare jox ko juge bi pour juge bi àtte leen. Pourtant lépp Naaru dafa toog mu dal ci kawam, menace bi dafa dal ci kawam. Rox toog ne rakk ji mu ngi wër Naaru. Waxoon naa leen fii barkaati démb ne leen non assistance à une personne en danger. Même ñaar nit bu ñuy xeex nga taxaw attewoo kenn ki rey kenn ki, yow bu ñuy atte duñ la foog ñu woo la nga ñëw, te mën nañ la cee jàpp. Rawatina nga def plainte, loolu ñëw nga boolewaat ko ci biir plainte bi, boole ceeg kooku police woo pour mu ñëw wuy, nanguwu la wuyu si police. Moo tax ma ne leen foog ngeen am endurance. Gis nga bu ngeen amul endurance, dossier bi yéen ñiy défendre Rox ci TikTok bii dootu leen tal seen bopp, te seen vie dana yàqu, seen adduna dana yàqu. Ndax déjà yéen a ngi commencé la ma leen fi waxoon démb, Tey commencé nañ koo gis ci ay live. Tey yéen a ngi toog ci kaw live. Capturé naa lépp ci live Nafikan bi. Naan waa tey lan la ñuy waxtaanee, lan mooy sujet bi, ci lan ngeen bëgg a wax, da ngeen a bëgg a décortiquer. C'est parce que amatu leen lu ngeen wax te mënu leen fee toog fii ak 8 mois, 9 mois, 10 mois naan chaque jour ngeen tàllaay, bu kii taalee kii fay, bu kii taalee kii fay. Xanaa yéen amul leen lu ngeen def te bu yàggee dafay monotone, du am sens. Le cas de Mame Ndiaye Savon ak kii ak ñoom kii góoram googu ak jigéen bi jaar na fi, kenn waxatu ci. Commencement bi noonu ngeen doon def fii, yeneen i cas ak yeneen i cas jaar na fi, kenn waxatu fi. Kaawu Serigne Bada jaar na fi, kenn waxatu fi. Kaawu juge du désert jaar na fi, kenn waxatu fi. Li ma gën a neex nag ci wax ji mooy plateforme ba ñuy défendre ki nga xamante ni nii moom mooy Rox. Tey Wade dafa yéeg di ñaan njekk, naan ñu ngi ñaan procureur bi, xamuñ jullit la, xamuñ catholique la, mais lu mu mënti doon ñu ngi koy ñaan pour mu libérer doomu jàmbur ji, bàyyi ko mu dem. Ah yéen da ngeen a foog ne procureur bi am na droit libérer doomu jàmbur ji te doomu jàmbur ji def, da ngeen a foog ne ay ñaan moom mooy génne kooku foofu noonu. Vous vous trompez lourdement, mes frères. Kaawu Aziz Dabala bi jaar na fi, mu ngi fi de, capture bi mu ngi fi de. Ndax man ñii gis nga nit ñi booy wax ak ñoom foog nga leen di capturer, ndax dañ koy weddi. Dañuy xëy dugg seen live di weddi, di dëpp, di weddi say wax. Waaw, te loolu man dama koy xaw a ragal daal tuuti daal.
Chrétien nga, ñu ngi la koy ñaan ci barke Jésus.
Déglu leen.
Bu dee jullit nga, ñu ngi la koy ñaan ci barke Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Déglu leen.
Bàyyil ñu Ngagne Siri mii mu delluwaat kër ndeyam, may ñu audience ñu mën a agsi si yow, nga dimbali ñu te Yàlla tax. Yow juge bi nga xamante ni yow yaa yor cas bi, parce que xaw ma nuñ koy noonu lañ koy waxee, non noonu lañ koy waxee, non.
Procureur.
Juge, procureur, non. Procureur bi nga xam ni yaa yor cas bi, xaw ma chrétien nga wala musulman, ñooy ñu ngi lay ñaan.
Fii buñ fi taxaw, buñ taxaw fii nañ tëb lii, nañ dem, ndax lii amul sens, lii waxi dof la. Léegi Nafikan yéen a ngi koy dégg mu naan noonu lañ koy waxee. Kon laay fam la woon tey. Wade mii moo fi taf Jessica barki démb di saaga ndeyam saaga yu métti bi coow li commencé. Moom moo wëlbatiku waat di wax ne yoonam newu ci, nañ ci dox jàmm lii jeex. Gis nga dama leen ko wax fii nii ngeen weddi ko, mais xaaral ma xool, xaaral.
Bu ko dagg, bu ko kenn mélange fii ak mbirum patriote.
Non, avocat mélangé wu ma de, mélangé wu ma de. Dama ni ñun dañuy xeex.
Dégg nga Nafikan mu ngi kaas moom ca bëccëg, ñoom ñi ñëpp yëpp laa capturé. Damay bàyyi bés bu rafet ma tegal leen lépp, defar leen schéma bi yëpp, tegal leen ko, wax leen seen combat bi instant bi ni mu commencé jaxasoo. Te lii wax naa leen ko démb, day dem ba day monotone. Nafikan day dem ba dafay sonn. Mu ngi attaqué fi ñu toll nii te Rox ci ngoon gi bi Rox taalee, Rox mu ngi xamal, mu ngi woo, mu ngi sant patriote di gërëm patriote yi, mu ngi viré affaire bi ci patriote yi. Nafikan fii mu ngi contredire Rox ci bëccëg gi. Gis nga cas bi dana doy waar trop ci yéen. Xaaral ma xool fii.
Tata Nafi, na ngeen def? Ni Ba nelaw ngeen, yeewu ngeen si jàmm?
Ñu ngi lay fay bu baax. Alhamdulilah.
Man Tata Nafi, man tey xam nga tey lan laa bëggoon a wax ci cas bi, maanaam scène de crime bi lu dem ba am arrestation, kon xam nga scène de crime la.
Waaw, wax ko si olof balaa TikTok di tëbal compte.
Waaw, léegi fi nga xamante ni jàpp nañ fa nit ba dugal ko kaso, ça veut dire njombe am na fa. Léegi ñoom seen explication bi, est-ce que xam nga insulté na sax police scientifique bu Sénégal? Parce que normalement waroon nañ dem jëli ay empreinte. Normalement waroon nañ dem jëli ay empreinte. Sénégal ku leen dàq jël empreinte amul. Am nañ matériel bi yépp.
Xam nga déjà lii laay waxati, yow ñii ngi enquêté ba def seeni constat ba gis lañ fa gis. Ku leen wax ne jël nañ empreinte wala jëluñ empreinte, keroog ba ñu ñëwee ba bindal naaru fëy bi def constat ci biir kër yi, gis dégâts ba fa am, ku leen wax ne jël nañ empreinte wala ñoom dañoo war a toog di leen non. Mais man sincèrement man des fois damay xaw a jaaxle tuuti. Mais nag comme fi ngeen toll, fi ñu toll nii, commencé di werante ci seen biir, Ah, foofu ngeen toll. Ak tamit xamu leen lan ngeen war a wax fi ñu toll nii, foofu ngeen toll. Xamu leen ban sujet ngeen war a teg ci kaw table bi, foofu ngeen toll. Yàlla baax na, mais xaaral ma xool fii. Après ñu continuer.
Moo gën faju. Ok, léegi yéen nañ continuer fi ñu nekkoon.
Waaw, salaamaaleykum. Fi mu demoon pour sànni korte bi, c'est à 7 kilomètres de Parmalin, ca dëkku séeréer ya fa la demoon. Heureusement ba paa ba mu demoon di sànni korte, paa boobu dafa am ku ko xam wooma.
Si.
Dégg ngeen julaa yóbbu nañ kaa bi ci kaawu sëriñ fi ñu toll nii. Dégg ngeen ko, wadd wadd mii mu ngi ci kaw live bi. Lii démb maa ngi leen koy wax, démb laa ko capturé, mais yii yëpp ab dama koy dajale, résumé laa koy li résumé laa. Bu ñu taxaw foofu, nañ avancé, nañ dem. Man dafa am lu may seet.
Yéene de nekk la borom ma cay fanaan. Kumba.
Ah wax, gis nga, dégg nga, benn italien mu ngi ca suuf, nee na li mu bëgg a wax lépp ci jësi ak jëkkëram bi, làmmiñam baa ngi xasan. Baax na. Yow yéegal.
Rek yéegal rek, danga war a wax yëpp nga wax ko fii.
Muy yéeg na changé turam.
Tappate leen.
Na changé turam, dindi bu dee am na.
Xaaral, ñii dama foog ne dañoo feebar.
Bu ma dagg, bu ko kenn mélangé fii ak mbirum patriote.
Non, avocat Mélangé wu ma de, mélangé wu ma de. Dama ni ñun dañuy xeex injustice.
Maa la wàccee ba ma pare, parce que nit buy wax da nga ñu koy dagg. Nekkul mbirum patriote. Bu leen dévier xeex bi ñu xeex une semaine. Man ba may taal sama live pour xeexoo, nekkul mbirumu Sonko, Jomaay wala Macky Sall, keneen ka. Non, non, dama nekk yaay, am ay doom, am ay sœur. Ñu laal jigéen, bu nekkoon sama sœur ma jug xeex ko, bu nekkoon sama yaay ma jug xeex ko. Jigéen bu am problème ma jug xeexal la te Yàlla tax. Moo tax ma jug di xeex lii. Kon ñëw leen ñu xeex ko, ñu jëlee mbirum politique bi tegee ko nele. Bu ci kenn boole mbirum politique, dimbali leen ñu rek. Ku ci bëgg a dugal mbirum politique, demal nga taal sa live nga def ko mbirum politique. Man politiku ma, man maay sama président bopp, ndax sama kër, sama famille, maay niinal seen ceeb. Kon man maay sama président bopp, respecté naa ñëpp. Mais ku xam ne rek da ngay wax mbirum patriote ak mbirum Sonko wala mbirum Macky Sall, dem leen seen live ngeen waxee ko foofu. Dimbali leen ñu, bu ñu kenn jaxase. Ñun dañoo xeex une semaine, samedi ba samedi ñëwaat, une semaine la ñu xeex. Kon du ñu yegsi ba fii nga ñu koy jaxaseel. Bul kenn jaxaseel, dimbali leen ñu.
Kon gis ngeen ne benn divergence mu ngi commencé ñëw di dugg ndànk-ndànk. Léegi non, xaaral, man dafa am lu ma réer fi ñuy laajtee sujet yi, mais garaawul, danaa ko gis. Pour ne pas s'attarder trop, ñu avancer focus. Non, du fi sax xaj, ndax li fi nekk moom moo bëri, ndax déjà am na 13 minutes, am na 21, am na 15 minutes, am na beneen 22 minutes. Oh, jot bi duma ko may. Dof, yow yaa ngi wër ci live bi rek. Dof, dof, yow moom fan yi moom. Non, c'est que gis nga, soyons sages, soyons sages. Moom am vie wala ñàkk vie moom moo ci am. Xam nga coow li fan lay mujj? Ñoom dañuy dem ba commencé xuloo ci seen biir wala ubbi yeneen clan, commencé di attaquer ay nit, di xeex ak ñoom, di xuloo ak ñoom, coow li jaaree fa fay. Léegi ñu bàyyi Rox ak coowam, nekk ci yeneen i cas, commencé ñoom rayante ci seen biir, ndax ñoom ñi daje ñëpp kenn jubóowu ci. Léegi ngeen gis coowu Rox bi ak Gagne Siré yi ci xolal, dootuñ ci waxati. Da ngay jékki-jékki rek gis kenn taf kenn, kenn saaga kenn, kenn dem ne kii moo xolal, ñu commencé mbëkkante. Kaaw TikTok buy jeex noonu lay jeexee. Kaaw TikTok buy jeex noonu lay jeexee, te day dem ba après day monotone. Dañuy commencé bu ñu demee bay taal live, ay 400 personnes la ñuy am. Loolu noonu ndànk-ndànk après moom mooy loolu. So génn ñu dem toppi kaa boobu, wala ñoom ñu reyante ci seen biir, kaa bi jeex, wala ñu continuer di ci wax chaque jour, mu dem ba monotone, ba boo taalee live 400, 300, 250 nit ñi maar soof. Rox naaru Gagne Siri, Rox naaru Gagne Siri, Gagne Siri toog ci kaso bi, Rox toog Allemagne, du ñemee dem Sénégal, ndax bu demee Sénégal ñu tëj ko. Mu dem ba estufaataw, ba dem ba affaire bi soof ko moom tamit, mu ba ay nit yi boppam comme ni mu leen def tey, wan leen ne leen carrément samay Commentaire ku ko ci tëjati, modérateur yëpp laay dindi. Damay wax li may wax, dem sama yoon. Te Rox heure bu taalaan, xale yi yéeg leen, xale yi ñëw leen di yàq ay nit. Tey Rox boobu noonu moom moo leen xamal ne leen ci ndigalu avocat am ci la taalee live, mais du wax ci dossier bi. Mais soo waxul ci dossier bi, lan ngay doyee sa ndigalu avocat? Amoo droit taal sa live, toog waxtaan ak say nit. Lan ngay doyee sa ndigalu avocat pour taal live? Mais yéen tontu leen ma. Waxul ci dossier bi, dossier bu nekk instruction, moom waxu ci. Lan lay doyee ndigalu avocat am pour taal live? Ah, wax naa leen ko sànq ci commencement bi, nee naa leen Rox waxoon na fi ne moom kaakat la, ragalul ko ko kaa, mais vie privée am du ko wax. Pression bi jàpp na ko, jàpp na ko, jàpp na ko ba mu tudd jabetu yaayam, ba tudd dagg tànk bi, ba wax papaam bi yaay ji deewee après 4 heures de temps papa ji génn àdduna, wax ba fam newoon ca Allemagne, ca àll bu ndaw ba, expliquer fi mu jaar noonu. Te pourtant loolu vie privée am la. Et pourtant tey def na ko sans pour autant mu rendre ci compte. Mais kon est-ce que Rox intérieurement elle est tranquille? Gërëm gi muy wax ne teel na, bu jotee rek dina ko def. Kon moo leen di wan ne am na leneen loo xam ne nii ça cloche lu kenn yëgul. Gars yi, dama bëgg bu nit di wax ngeen koy déglu. Déjà mu wax leen ne leen gërëm teel na, bu jotee rek dinaa leen gërëm yéen ñëpp. Kon ça signifie nettement que ñii seen combat bi ñu commencé ba léegi c'est 4 fois 0. C'est 4 fois 0. Bëgg sama yaay, bu la neexee nga saaga ma.
In this case, I like Denmark. Sneakers and everything.
Gis naa visage bi, soyons sages. Déglu leen li ma leen di wax, lu nekk ci xol feeñ ci kanam, làmmiñ tudd ko. Déglu leen commande cerveau yi fa muy jóge pour liy xew-xew. Déglu leen commande cerveau fa muy jóge pour lay xew-xew war a génn ci làmmiñ bi. Ngeen dégg Rox erreur de communication yi muy def. Déglu leen.
Et tout. Merci beaucoup. Ñi may taalal panel ay tànn fi kan mention spéciale, mais tollooguñu ak ay ñoom Mama Jaata, xale yépp tollooguñu ci phase gërëm. Buñ ci tolloo rek après dinañ gërëm ñépp. Léegi dama bëgg tey leeralal leen tuuti li nga xamante ne moo xew ak natt bi nga xamante ne moom moo dal sama raq bi ak ki ko teg muy Nafisatu Faal, ñu naan ko Naaru.
Dégg ngeen ak wax ji ak ni muy gagee ak ni muy waxee ak tey mu tuddee ko nattu bi. Keroog lan la leen wax bi Rox su génnee? Problème bi léegi mu jeex. Da ngeen ne damay bàyyi TikTok bi, du ma bàyyi TikTok bi. Problème bi léegi mu jeex, ma ñëwaat ci TikTok bi toog jàkkaarloo yéen. Yéen may leen ma tuuti rek. Keroog du loolu la leen waxoon. Lan moo changé discours bi? C'est parce que ñu ngi gis réalité bi en face. Réalité bi en face moom la ñuy gis nii. Moo tax xol dafa jooy ba dagg niñ koy waxee.